Salaamaaleykum amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes. Ñu ngi fii ci kër Serigne Abdou Karim Mbacké. Bu ñu fi ñëwee nag, fekk fi ki nga xamante ni moo di Met Shop, moom mi nga xamante ni à travers les écrans di ngeen koy gis muy wax wax ju rafet, di wax wax ju baax. Tey nag yoon la bu ñu ñëwee kër Serigne Abdou Karim, fekk ko fi, tàllal ko suñu micro, waxtaan ak moom. Met Shop moom Cheikhul Khadim, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Waa, siyaar naa leen kilifa yu mag yi, ñu ngi siyaar ñëpp, di siyaar waa monde entier, di siyaar waa Sénégal, di siyaar waa diaspora bi ku mu mën a doon, di siyaar bu baax nag sama ami yi nga xam ne nii ñooy waa TikTok, di siyaar waa Sinap bi, di leen ñaanal jàmm ak salaam, ndax ko am connexion dafa jafe. Bu ñu demee ba jël seen connexion boole ko seen argent de poche ak seen fond de caisse di la ko toppee, war na def fu la micro yi tiimee nga siyaar leen bu wér, du ay caaxaan. Kon tànn naa si sama jëmmu ndey soxna Sofietu si, ñaanal sama baay Yàlla xaare ko àjjana ci barke Alxuraan.
Waaw. Ñu fekk la fii kër Sëñ Abdou Karim. Buñ laa jëlal na fi def loolu yab la la, mais ci bésu màggalu Serigne Fallou Mbacké gi, Met Shop dagg yitteem yëpp ñëw fi nga xamante ni moo di Serigne Abdou Karim. Yitte ji ak soxla si nga xamante ni moom la fi indi.
Waaw, moom laa lay wax. Xam nga léegi-léegi nii ba ñuy dugg si, am na ku ma laaj fa dal, man xam man universel la. Waaw, man maa ngi fépp. Bu dee murit nga moom, amul fii nga dal ak fee ngay dal ak fii ngay mujjee ak fii nga commencé. Foo dugg yaa fa ëppale ña fa dëkk ak ña fa am ay nationalité. Kër Serigne Touba yi moom amul fii la bokk, amul fee la bokk, amul kii maa ngi moom a bokk nangam ak sàngam. Boo xasee ba yegg si Touba rek, jàppal ne yow borom kër gi sax yaa ko ëpp doole ci këram. Waaw, murit noonu lay doxalee. Waaw, kër Serigne Abdou Karim nag moom du ma fi gan. Waaw, ndax damaa bokk ak Serigne Abo muy xalif général Serigne Fallou. Waaw, Maam Boussa Fall mi waajuram bu jigéen di suma bàjjanu baay bab jomboxo kan, fii suma kër la, du dëgg. Waaw, feneen fu ma demat tamit ci kër murit suma kër la. Waaw, te Serigne Abdou Karim di kenn ci Sénégal, di kenn tamit ci monde entier. Lu coow li xat xat xat, lu coow li bari bari bari, màggalu Kazu Rajab mooy nga dem Màkkatan mu karama rek te ziyaara woo Kaaba bi. Waaw, màggalu Sëñ Fàllu, Sëñ Abdou Karim foo jaar lu mu xat-xat da nga ñëw siyaar ko comme ni ko ñëpp defee. Moo waral coow li bari, kenn amul foo taxaw ndax coow. Loolu la moo tax ñu teew.
Ok, mais Met Shop ñu gis ko mu nekk nit koo xamante ni sunu borom dimbali na ko mu am kàddu, lépp lu mu wax rek set ne gongo. Loolu lan moo koy def ci doomu aadama ak nga xamante ni moom la Met Shop yore depuis mu commencé ba léegi?
Non, loolu moom envoyé spécial la, kooku ay décision Yàlla la. Waaw, loolu moom xam nga am na question yoo xam ne moom xam naa ne pour nga laaj ko ba rabu samawati wal ard day jafe. Waaw, ndax foo nga faatu pour mun ko demander boo keroog yomal xiyaam te doo am jotu ñëwaat di ko nettali waa Ndakaaru. Loolu Yàlla moo dogal dogalam, kun la fa yakun mu nekk. Envoyé spécial boo ko déggee mooy lu mel noonu rek, par 100 ans lay am, am na yoo xam ne par 50 ans la Yàlla di génne phénomène ni met damal waxal nangam wala defal nii mu saf ñëpp. Loolu du man, du kenn ku dul Yàlla sunu borom. Waaw, barki Cheikh Massamba. Waaw, loolu moom na ko ñëpp xam.
Sa digganteeg Serigne Abdou Karim.
Waaw, wax naa la ko léegi lu wow.
Non, waxoo ma sa digganteeg Serigne Abo nga ma wax.
Waaw, sëñ Abo mooy sëñ Abdou Karim Mbacké, ndax ñoom ñaar ñoo bokk sëñ Fall, ñoo bokk benn baay. Kan man li may bokk ak sëñ Abo day raw sax li may bokk ak sëñ Abdou Karim. Waaw, day mujjee nekk suma cousin man, ndax maam Boussa Fall bu nekkee suma maam di yaayu sëñ Abo di sama bàjjanu baay, kan dama cee saf sap. Waaw, chaque chose nag à son temps. Ñëw naa fi presque 12 at te loolu kenn xamu ko. Waaw, ndax affaire dafa yaatu, nekkal murid rek, la ca des yëpp ay complément d'objet indirect la.
Ok, Met Shop ñu gis ko bu actualité amee, Met Shop da ciy faral di wax. Ñu gis kaaw ki nga xamante ni moo di Fallou, Sénégalais yëpp wax ci. Ñu gis Met Shop pour la première fois mu def vidéo di taxawu kooku nga xamante ni moo di Serigne Fallou. Lan moo la animé ba nga maanaam wax ci justice pour Fallou?
Waaw, mooy li ma def rek. Xam nga dañ ma yónni ni ma waxal, ma wax. Borom màggal gi nag su ma wax loolee damay wax sëñ Fallu du ay caaxaan. Moo tax ma ne ko yow mi Yàlla faale ba tuddale sëñ Fallu, bis dina ñëw Yàlla folli ki la teg lii fal la. Ale boo gis am na retour, ndax am na loo xam ne nii yow wax nga ko, c'est la première fois ma def ko, te demande générale bi moo bari woon. Damay tugg si na fekk fa demande bi, dem TikTok fekk ko fa, di dox ci mbedd yi ñu ma koy wax. Xam nga lu mel ni F Samb Kër Waali Njoogu Mbay, ku ne ci àddina met sa vidéo, lan ngay xaar, lan ngay xaar? Ma dem affaire yi xool nu mu demee, déglu ñëpp, gis ne jaadu na ñu def vidéo di ñaan Yàlla sottil ko. Barki Cheikh Massamba. Waaw, loolu moo ñu tax, loolu te taxawaay boobu lañ ci am, ndax al muslimu xaqul muslim, jullit jullitay mbokkam. Li ko dal suba mën naa dal keneen wala mu dal ma, Yàlla mu ci Yàlla musal 15 yoon, maa mu dal keneen ku dul man. Waaw, loolu la.
Sénégal nekk dëkk boo xamante ni dëkk coow la. Chaque instant ñu gis ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réseau yi génn di yàqante, di yàq as góor joo xamante ni dafa set wecci. Tey en tant que influenceur wala en tant que koo xamante ni créateur de contenu la, ban message ngay lancé à l'endroit des jeunes yi nga xamante ni ñoom ñooy def lu mel noonu?
Waaw, mooy gars yi il faut ñu jaamu Yàlla lu bari rek, di def fin de corps. Waaw, booy naafale lu bari wala ngay wérdu lu bari wala ngay def astafurlaa lu bari, Di nga dem a dem a dem ba yow doo am temps wu def lu bon wala am temps di wax ci lu bon. Waaye xam nga ñàkk temps bi ñu jox, ñàkk temps bi ñu ñàkk temps jox Yàlla moo waral da ngay am ay poche yoo xam ne ni espace vide yoo xam ne seytaane da koy récupérer. Su ko récupérer nag moo lay xabtal ngay wax ci lu ñorul, di wax ci lu manqué, di wax ci lu amul xorom. Xam nga fu may waxee? Waaye bu dee yow da ngaa saf sap ci ki nga xam ne mu ngi lay xaar keroog yowmal xiyaam, muy rabbu samawati wal ardi, di nga am temps concentration xool loo def ci condamné bi ngir keroog yowmal xiyaam. Boo ko amul nag yow lii rek nga yow da ngay dugg ci ay détails yoo xam ne ni yaa ma gën a xam. Amul njëriñ, yóbbu la fenn, doo ci am dara ci àddina. Ba tax ni nag gars yi foog ñu fëgg seen bopp delluwaat leen ci Yàlla. Affaire yi day mel ni naxaate, day mel ni naxaate quoi, doo ko gaaw a gëm. Waaw, xadis bi nee na, yaa ngi dégg, fiq bi nee na, jàngale nañ façon bu ne, naxu wax na lu ne, wax nañ ko pour nit ñi xaw a ragal Yàlla tuuti sax, concentré wu ci jëmmam. Waaye mënoo si dara, axiru zaman lañ nekk, mu jëm jamono. C'est très normal.
C'est très normal. Waaw. Sa xarit Bass Thioung takk soxna, wax ji bari lool, ku nekk di wax Bass ni mu def waru ko woon a def, Bass li mu def war na ko ko def. Yow mi nga xamante ni peut-être dañ leen di gis yéen ñaar ngeen di ànd, mën nga ñoo wax les qualités de Bass Thioung?
Non, Bass li mu la mën a xamal mooy nit ku baax la, boole ak dara ak wax. Bañ na ko ba foo ko fekk day retaan. Boo ko gisee si vidéo yi, mbay mbay ñaari nit mënuñu wax mbay tuun dimbali ñu waay mbay. Yaa affaire àddina ngay wax, yaa ngi yuuxu di tànkal nit ñi ne nekk ci màggal, nekk ci programme. Ah, Sénégal li moo ko yàq quoi, da ngay wax ci Yàlla, kii di wax ci yoon, kii di wax ci Iblis. Ah, Bass li ma la mën a xamal ci Bass Thioung mooy dama ne la nit ku baax la. Boo xoolee ay vidéo yu bare bare ma ngay retaan, boo xoolee photo yu bare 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 bañam ngay gis. La ma ko mën a seedal mooy yàgg nañ, du tey, démb la. Ànd nañ man ak moom lu ëpp 15 ans, nekk naa sax manager am. Ba benn jamono ma joxaat Sibéeru mu continuer. Parce que boobu dañoo amoon ay malentendu te damaa bëgg lépp rafet, ma boolewaat leen. Du dëgg. Waaw, kan nag ku mel ni kooku li ma ko mën a seedal mooy nit ku baax la. Nit ku baax la, ku si nekk am nga problème intérieur, dafa am extérieur ak intérieur. Fii koo fi làmb téléphone am muy xalal Ferdinand Coly, muy Tony Silva ak ku mën a doon ci àddina, di ko fekk loo xam ne rawal bu xaare la, da ngay téye sa gémmiñ, loolu si nit la bokk.
Am na sa bos yow.
Waaw, non, yow sa bos am na ko, man aw ma ko, man spécial la.
Loolu tax nga sa bos spécial.
Waaw, parce que yaa ma laaj ndax am naa ko, man na la aw ma ko, mais am nga ko yow. Tigi tagala rek. Li ma la mën a xamal daal mooy nit ku baax la. Na gaa yi xam nga delloo si waat seen xel ci Yàlla, xam nga. Waaye moom tamit na xëcc frein à main bi. Am na yoo xam ne nii peut-être dafa topp xolam ba activé ko. Mooy gars yi parfois buñ la am, buñ la yebee rek wala buñ am na nu ñu doxalee ci yow rek, yaa leen ko may, maanaam yow yaa am noo doxalee lu tax gars yi ñeme la. Gis naa ko ci ay photo shooting, détail yooyu, xam nga, peut-être moo créé yenn coow li sax, mais moom mënoon na ko recadrer waat ndax gaynde la. Waaw.
Macha Allah. Dernier mot.
Mooy ñu sant Yàlla rek, junni si yonent bi, kontaan ci jëmmu ñëpp.
Xaaral, Amath moom mooy doyen bi, nee na Kazu Rajab bi.
Mu ne Waly ñëw, xaa gisoo ko? Waly ñëw na, ñëw na, billaahi mu ngi fi, barki Alxuraan ñëw na. Man nag mu Yàlla di yegsi, dama ko xaar ba 23 heures ñëwul, comme dama enchaîné jóge ci programme am Ndakaaru, xam nga, Mbuur, enchaîné waat bu Dakar, nelaw ma, enchaîné ñëw Touba dawal, ma waral dama ko xaaree ba 23 heures ñëwul, dama tëddi, minuit 33 la ñëw. Sëñ Fallou woo na ma ñetti appel, Youssou Dieng woo na ma ñetti appel, ba ma yeewoo laa ko gis, maanaam mëntu ma woon tenir, moo tax ma dem tëddi. Waaw.
Kon fii lu wow ko nga fi am.
Non, li fi am moom histoire bind na ko ba pare. Waaw, ay mbiru Serigne Touba moom du ay caaxaan. Waaw, ay xeeru géej la, lu wow koŋ ngi noonu. Barki Cheikh Massamba, kontaan naa ci jëmm ñëpp. Waaw, ax lan wa sax lan daal, bienvenue, du ay caaxaan, lu wow koŋ ngi noonu. Jërëjëf.
Ma dem ba foofu di xoole. Ah, yaa ma doon xool foofu. Ah waaw, damaa dem ba neex ba gisuma xool laa.
Maa ngi fi sant.